Li nga xamante si la moo di fond Covid 19 bi, ñu gis ni que tamit dañ ko doon joxe. Tey jii nag lu bëri ci ay nit ñu ngi fi, lu ci mel ni ay communicateurs traditionnels, ku ci mel ni Abdou Aziz Mbaye, ñoom Tasta Niang, Baba Amdi ak ñu yëngal ci wàllum santé, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ci xaalisu Covid 19.
Ma ne bu dee xaalis Covid 19 la ñuy toppatoo, bu ñu jaboo yokk kaso yi mu gën a yaatu, ndax lii def nañ koy masque, lii def nañ ko ceeb, lii def nañ ko diwlin, lekk nañ ko, rees na. Nanu may jàmm te wut leneen.
Wala duñ ci wax.
Lu ana wax jaati lu nu lekk ba mu des.
Dañ kaa luubal nag.
Ba camion ceeb yi ñu daan jël di leen ñuy rang, ñii nga jëm Tamba, ñii jëm Gossas, ñii jëm Njaareem, ñii jëm Touba, ñu ko jox nit ñi. Masque yi ko gis yaa ngi juróomi mag sa poos te jënduloo ko. Kon kan moon ko joxoon ku du état bi ak eau de javel yi? Man demoon naa ba am.
Million lañ leen joxoon, ñu joxe ay
Ma ne million du dara, tur wi rek a fi ne. Am milliard am jàmm ko gën. Kii ñu fal dañ ko faloon pour ñu am jàmm, ñun nday ñu mën a tëdd nelaw, waaye lekkatuñu, naanatuñu. Suba gu xëy yaa ngi jàbbati ci tribunal, loo war a def dépense nga dema ko ci tribunal yi. Nan nu may ma Covid du lan? Man du ma jot naa ci ceeb bi kay. Ah.
Waaw, non, yaay booy, yow boo gisee ñooñu ñi nga xam ne la ñu woo, nekkul ne ay ceeb ak diwlin, mais ñi nga xam ne dañoo yor ay organisation wala ay association, jox leen ay millions pour séddale ko ñooñu.
Séddale bi jaarul.
Ma ne yëf yi kumba am ndey la, kumba amul ndey. Séddale bi jaar na yoon, nañu bàyyi nit ñi te liggéey, nañu yokk liñ fi fekkoon moo gën nag. Yëf yi kan mi ngi bëgg a wàññeeku.
Kon ku luubal dañ la war a bàyyi nag.
Luubal fii kan moo luubal? Ak koo jàpp ci loxo mu luubal?
Ah, lu tax ñu woo leen fii?
Ah, li tax ñu woo leen fi, xam ne dañu la ëpp doole.
Waaw, mais ci mel ni Baba Amdi bañ ko woowee.
Kuy Baba Amdi?
112 millions, mais 30 millions la justifié, c'est justifié wu ko.
Waaye yow, kii dëkk Géejawaay, kii dëkk Géejawaay, ñaata lañ waxoon la jël? Déedéet, ka ca des Lat Diop ba ci ñaata la mujje? Ah, ay milliards lañ waxoon ba ci ay 15 millions. Ah, ñun lii taxu ñoo jóg. Doom feebar nañu, suñu xol yaa ngi metti, bu ñu xëyee duñu lekk, duñu naan, di rang ci tribunal bi di dem ko ñëw. Nañu bàyyi nit ñi te ñoom yaakaar leen fi tegoon, ñu toppatoo yaakaar ji nit ñu jóge fi. Koo gis muy dox tey nga ànd ak jàngoro. Ñun dañoo bëgg a faj ñun maire yi. Bourse familiale bi ñu delloo si ñu ko, social bi dellu si réew mi, lii moo fi manqué.
Léegi yéen lan moo tax ngeen bëgg ne affaire bi jaay doole la? Premier ministre Ousmane Sonko nee na mosul jàppalu kenn.
Ah, man de gis naa man ko képp ku bokk ci Pastef moom jàpp ñu la. Man de gisuma xale yi ñi doon tàccoog ñu doon fecc, gisuma ko ñu ko jàppagum de. Ñi doon toog di wax rek la ñuy jàpp nii ak ñiy tëkku. Ñi ngi tëkku Farba Ngom fu ñu ko tëkkoo wëndu Fuuta yenn ko ñëw ni ko ràpp ci kaso bi. Man mi sax bu ma demee tey est-ce que duñ ma jël si? Ah doom, maa ngi nii de, dénk naa leen sama bopp de.
Depuis juillet 2024, bourse familiale yi kenn fayeetu.
Aye, bourse benn bi fi desoon Macky Sall bàyyi ko fi daal, jot nañ ko, waaye jotutuñu leneen. Ah
Réew mi amul xaalis.
Ah.
Réew mi amul xaalis.
Réew mi toppatoo mbay mi, toppatoo mag ñi, topp xale yi ñu am liggéey, dégg nga, ñu may nit ñi jàmm, nit ñi am jàmm. Suñu amul dara tam nañ am jàmm.
Waaye ndax dina yomb ak réew mi niñ ko fekkee nii?
Réew mi noonu ko fekk. Waaw booy xoolal bu ma tëj. Na ngeen ma génne dafa télé laa jaay.
Seerewul de, seerewul.
Dañ leen jàpp jóg
Jël ab position la ñu wax rek.
Mu ngoog mbokk yi, gis ngeen réaction bi nga xamante ne ni maire bi am na ko. Moom nag dafa ñëwoon soutenir si ki nga xamante ne ni moo di Abdou Nguer, waaye gis ngeen point yi nga xam ne jot na ko soulevé waale lu jëm ci wàllu fonds Covid 19 yi nga xamante ne ni ministre de la justice mu ngi si def liggéey bi am solo, waaye moom nee na séddale ba jaar na yoon, kon nañu bàyyi nit ñi ñu liggéey nekk ci leneen, toppatoo leen ñoom mag ñi. Bu ko defee bàyyi sama xuus ak yéen ci information yi.
Waaw, bu ñu sukkandikoo si kàddu yi nga xam ne moom mooy suñu yaay boobu di wax ni daal di ñëwoon di tey soutenir ki nga xam ne tey moom moo nekkoon Abdou Nguer mi ñu indi fii tey tribunal Dakar war ko déglu si ay kàddu yoo xam ne da ko yëkkati, te kàddu yi dañoo jàpp ne li nga xam ne jaaduwul yoon. Tey nag moom la ñuy indi si ak tribunal bi nga xam ne moom mooy palais de justice de Dakar, ñu daal di koy déglu. Loolu la mais bi nag dala soutenir, doon wax na ay kàddu yi nga xam ne yëg na ne réew mi nu muy doxee li nga xam ne c'est-à-dire, mais nag ñun ñoo ko taamu woon, dañoo nekkoon ci réew jub jubal jubanti. Ñun ñoo ko waxoon ne réew mi dafa nekkoon ci li nga xam ne moom mooy ay loxo yoo xam ne dafa tëgg témbe. Kon nag bu ñu bëggee réew mi jub jubal jubanti ko, kon dañ koy bàyyi ni ñu daal di ñu koy rëddee, parce que nag situation réew mi ni mu toll dafa laaj ñi nga xam ne te ñoo jëloon alalu réew mi daal di koy luubal, daal di koy defee nag ko sudul noonu, ñu daal di leen woo, daal di leen kii. Di leen wax tamit si li nga xam ne mooy force Covid bi nga xam ne Covid 19 bi yi nga xam ne tey gars yi toppee woon nañ li nga xam ne lu bëree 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 bëri bëri, ay mille milliards yi nga xam ne déggoon nañ ko fi, mille milliards yooyu tey nag la gars yi li nga xam topp ñu topp li nga xam ne ay waykat yi nga xam ne tey ñoom woo nañ leen, ñi nga xam ne tey ay nitu télé lañ woo nañ, ñi nga xam ne ay communicateur traditionnel lañu aussi tamit woo nañ leen di jëm leen déglu li nga xam. Waaw, sànq ba tey mbokk internet ñoo dem laaj ki nga xam ne moom mooy Amady Ndoye, est-ce que dañ ko jàpp? Sànq nag gis nañ ki nga xam ne post bi nga xam ne Amady Ndoye moo ko daal di posté, nee na li nga xam ne jotul convocation ak aussi tamit kenn woowu ko tam kenn jàpp ko ci kanam daal di continuer xam ne tamit moom mooy palais de justice. Kon daal nañu suivre direct bi, nañu suivre direct bi, nañ ko. Ñun ñoo ko taamu woon, dañoo nekkoon ci réew jub jubal jubbanti. Ñun ñoo ko waxoon ne remise dafa nekkoon ci li nga xam ne moom mooy ay loxo yoo xam ne dafa tëgg témbe. Kon nag bu ñu bëggee réew mi jub jubal jubbanti ko, kon dañ koy bàyyi ni ñu daal di ñu koy rëddee, parce que nag situation réew mi mu toll dafa laaj ñi nga xam ne tey ñoo jëloon alalu réew mi daal di koy lubal, daal di koy defee nag sudul noonu, ñu daal di leen woo, daal di leen kii. Di leen wax tamit si li nga xam ne mooy force Covid bi nga xam ne Covid 19 bi yi nga xam ne tey gars yi toppee woon nañ li nga xam ne lu bëree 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 bëri, ay mille milliards yi nga xam ne déggoon nañ ko fi, mille milliards yooyu tey nag la gars yi li nga xam ne topp ñu topp li nga xam ne ay waykat yi nga xam ne tey ñoom woo nañ leen, ñi nga xam ne tey ay nitu télé lañu, ñu woo nañ ñi nga xam ne ay communicateur traditionnel lañu aussi tamit woo nañ leen di jëm leen a déglu li. Waaw, sànq ba tey mbokk internet ñoo dem laaj ki nga xam ne moom mooy Amady Ndoye, est-ce que dañ ko jàpp? Sànq nag gis nañ ki nga xam ne post bi nga xam ne Amady Ndoye moo ko daal di posté, nee na li nga xam ne jotul convocation ak aussi tamit kenn woowu ko tam kenn jàpp ko, moo ngi moom en liberté. Kon nag dañuy pause daal ba ci kanam ak kanam, incha Allahu rabi, ñu daal di continuer fi nga xam ne tamit mooy palais de justice.